Bismillah rahmaani rahim wa billahi tawfiq wa alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamaatul Islah bayna nas ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara tey ci mardi le 1er avril 2025. Mbokk yi, xarit yi, dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci li nga xam ne moo xew foofee ci Palestine, jàpp fi nga xam ne moom mooy Syrie, Soudan, Iran, Liban. Palestine la fa wéy di nekk rek saa su nekk, jógu fa benn yoon. Li ñu nemmeeku démb, ay fukki fukki ñu ñàkk seen bakken ak ñu am ay gaañu gaañu, loole doy waar trop. Nekk sax démb ñu nemmeeku ñi nga xam ne ñoom ñooy société civile ak mooy waa ñi nga xam ne ñooy wàllu ambulance te ñu faataloon leen seeni bakken. Démb lañ leen doon denc ci anam bu méttee métti boo xamante ni daanaka ñu ci bëri daan nañu koy métti lu ci àdduna bi. Waaye teewul démb nag waa Saraya Quds ñi nga xam ñoom ñoo gàddul ngànnaay waa jihaadul islami, ñu daal di rëppatal seen junjung ci kaw ñi nga xam ne mooy waa Israël bu baax a baax, rawatina ci seen base bi ñu Atash Sharim ak fi nga xam ne mooy lu wër bande Gaza. Donte nag waa Hamas tamit feelu nañ leen lool, muy waa Kataibul Qassam, ñoom itam dal ci kaw ay chars de combat yu yàqu yoo xam ne waa Israël ñu leen moom dal seen kaw. Nemmeeku nañ tam ñi nga xam ne mooy waa Iran, démb seeni discours tàng na lool lool ba àgg nañ nag ci nag wax fa ñuy jaar américains yi, ndax nemmeeku nañ lu tolloog 10 base américain, 50,000 soldat américain ñu ngi ci foofe. Waaye teewul ñoom nee nañ fa ñu jekku moom moo neex, ndax fa pétrole bi di jaar, rawatina bu Amérique, yëpp seen loxo la nekk foofu ci Hormuz. Waaye leneen li sax mooy dañoo daal di jekku géej gi ba jamono bi mu toll ni ñoom dafa mel ni ñoom nañ seen yaram dafay xesan ba dañoo xiif fi nga xam ne mooy Amérique. Loole nag muy Ali Khamenei ma jiite réew mi ci wàllu diine ak ministre des affaires étrangères ba ñëpp ànd nañu yëkkati seeni kàddu. Waa Yaman ànd nañ gis ne démb Amérique song na fa lool, song gu metti, lu mat 70 song ak lu topp. Waaye teewul waa Yaman tey lañ gën a dëggal seen bopp ci ne ñoom lii dañ ko jàppee ay doxantu, waaye bu ñu jógee ñëpp xam ne jóg nañu. Syrie ña ngay def ay jéego yu kawe kawe dëgg-dëgg ci benno. Démb julli nañ seen korité, ànd nag waxtaan ci yu bare bari, ba jàpp nañ ne fekki fan yu bari mën naa teggeeku ci ñoom ci wàllu tiis ak jaaxle, ndax nag léegi jokkoo bi mu ngi am seen diggante ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Nations Unies. Soudan ba léegi la fa nekkoon ma nga fa, waaye dafa gën a metti ni ki tey. Moo tax sax ñàkkul seen ministre bi nga xam moo yor wàllu culture bi di wax ñi dëkkee ci gox yu mel ne ay Darfour ak yooyu ñu bañ di dugg ci di dem di wuti ay ngànnaay di ànd ak gaay di leen xeex, te xam ne danañ leen jàmmal. Mbokk yi, lii daa gën a fës, des na ko faram-fàcce ci kanam tuuti, lu bari mu ngi ci biir, des nañ ko leeral ba mu leer nañ. Jërë ngeen jëf, ñu yendoog jàmm. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Israël de bombardé na Liban ci fajar gi nii, Beyrouth, ci banlieue bi. Am na ñetti ñu ci faatu, kenn ki responsable Hezbollah la. Ñu ngi siyaare waa groupe yëpp, Seeraan Diouf siyaar nañ lu baax, di siyaare waa groupe yëpp. Déclaration Cheikh Naim Qassem bi passé nii, moom daa mel ni waxagul lu jëm ci wàllu dugg ci xeex bi de.
Yow maa ngi lay nuyu di la ziar. Si dafay yett bunt bu mu jaar pour duggaat, ndax bu ne Liban mënatul continuer di subir yenn agression yi, di continuer ñuy dal ci kawam, bunt lay ubbi de, parce que ñoom xeex bi moo leen arrangé, ndax ñoom li nga xam ne mooy politique bu Amérique ak politique bu Israël ba ci Arabie Saoudite mooy ñu désarmer Hezbollah totalement. Te bu ñu leen désarmer, seen kàngam yi ñëpp nañ leen rey, ñenn ñi leen jàpp. Donc ñoom il faut ñu dem défendre. Waaw, bu fekkee bombardement yi am tey, daanaka boobu mooy ñeenteel bi yoon depuis mat na 4 jours yoo xamante ne mu ngi topp banlieue bi di dóor foofu rek ci côté Beyrouth bi. Waaw, mais ñoom seen dugg ci xeex mënatul ñàkk. Ibrahima Lo, maa ngi lay ziar, yow ndokkeel ci korite gi, macha Allah. Mu ngi noonu, gis nga song bi kay mu ngi am tey ay 2 heures du matin, 2h30 tey ci la am démb ci guddi 2 heures du matin. Ñett ñi ci ñàkk seen bakkan mooy Ousseynou Ali Badir, Ahmed Mohamed Mahmoud, Yaa Mohamed Mahmoud bu bari ay blessé, Samit Ibrahima, Hassan Ibrahima, Aline Abdul Khalil, Iman Khalil. Donc xam nga foofu moom bu ñu ñëwee côté banlieue Beyrouth bi, ci côté foofu rek bayal bi rek mooy siège Hezbollah, te ñu bëri ñu fa dëkke waa Hezbollah la, ñoom rek la ñuy visé. Ñoom buñ duggul ci xeex bi tamit nañ ci mës a dugg, parce que xeex bi ñoom mënatuñ cee génn, ndax ñoom rek la ñuy visé. Bu leen waa Liban désarmé wu, gars yi moom pare nañ pour dal seen kaw. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, Sëñ Abdou, sëñ Aliou, waa xam naa ñaar moom moo waral ñàkk xeex bi, mooy ñàkkul ci lu fesul ñoom ci seen biir am nañ ay tuuti rëngi-rëngi ci ñàkk déggoo. Beneen bi mooy stratégie lay doon, mais faible ñu, parce que gis naa seen yenn taxawaay yi, xam naa ne faible ñu, mais xam naa problème stratégie moom mën na ci posé wu, ndax lii am daloon na leen fi, ñu toog diire bu yàgg xeexuñu, mais biñ ñëwaatee dañ ñëwaat doole. Te loolu nga wax dëgg la, xeex ba moom masul dakk, problème stratégie la masul dakk, loolu d'accord naa ci. Waaw, Israël sax kuy xeex ak moom doon ak Israël, da nga naan kuy xeex ak adduna bi, ndax Israël moom xeex ak moom mooy xeex ak adduna bi, parce que majorité bi yëpp ñoom la ñu àndal, ba ci yenn pays musulmans yi nga xam ne ñoo waroon a dimbali jullit ñi, Israël la ñu àndal. Bu leen joxul alal, joxuñu leen dara, seen pataaral bi wane ne Israël la ñu àndal. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Cheikh Ibrahim, kayfal xaal? Jërëjëf waay, ñoo ngi lay ziar, di lay jéggalu, di la baal ak di vraiment kontaan trop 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 ci sa taxawaay ci groupe bi ak ci wàllu Palestine wi. Mais nag Cheikh Ibrahim, bugg naa nga tëggaat question bi: lu tax jullit ñi participer wuñu, lu tax jullit ñi faraluñu Palestine te yeneen réew yi faral Israël? Il faut ñu xoolaat, est-ce que amul question diine, est-ce que amul question aqida? Est-ce que xam ndax sama question bi leer na? Est-ce que parce que man pour man ay ñàkk jullindoo yi, ñàkk warandoo yi ak lii benn problème bi la. C'est-à-dire pourquoi ñun weeru Liban concerné wuñu, guerru Liban war nu concerné? Pour lan? Pour lan ñun waa Liban gis nañ weer ak gisuñu weer, ñun ak ñoom bokkuñu bokk, suñu woorandoo concerné wu leen, suñu ñàkk a wari concerné wu leen, ba pare ngeen suñu xeex war ñu war leen, seen xeex war ñu concerné? Pour man question yi yëpp c'est lié, alors que adduna bi ñeneen côté Israël, yow yaa ngi wax côté xaalis, Israël day joxe xaalis wala nangam. Non, pas forcément, pas forcément, puisque américains yi ñoom seen jàppale Israël du affaire xaalis, du affaire xaalis, parce que bu doon affaire xaalis kese, Iran, Amérique, nu mu tudd, Israël, lépp lu mu am benn, Iran am na ci 10 wala mu am ci 100. Bu doon affaire alal kese la, bu doon affaire pétrole kese la, bu doon affaire ay géopolitique kese la, États-Unis mu ànd ak Iran moo ko ëppal njëriñ fuuf mu ànd ak Israël. Donc finalement aussi am na pas-pas bu nekk ci biir, am na aqida, am na explication diine wala pas-pas buñ ko jox, bu ñu cuubal seen xeex bi. Léegi nag lu tax jullit ñi amuñu lu mel noonu? Man loolu moom vraiment loolu moom jaaxal, loolu mooy sama question.
Lii sa question bi warta nekk sa question bu kii, du question sax bu ñuy laaj nii di ko tontu. Lii séminaire international la war a doon, mais da nga koy tënk ci ñaar. Xam nga wahdatul muslimina, ànduk jullit ñi, seen bennoo ci li leen war a, ci li ñu war a bennoo, amuñu ko. Ñaare mooy jullit ñi amuñu kilifa, nga jéggal ma, loolu mooy dëgg. Xam nga bu dee Amérique ak Israël ak même pays européens yi, boo xoolee leen lii yëpp benn xalaat la, nouvel ordre mondial bi. Am nañ ngëm-ngëm boo xam dañu war a yilif àdduna bi, même su fekkee yenn yi déggoowuñ ci, mais gëm nañ loolu. Mais jullit ñi gëmuñ ne ñoom dañu war a nekk benn, gëmuñ dañu war a ànd. Ba pare na problème mu pas-pas effectivement dafa am ci diggante jullit ñi. Tey jii am na ñoo xam tey boo leen ne jàppale leen Palestine, ñu ne mutasawifuun lañ, mutasawif. Am na ñoom boo leen jàppale Hezbollah ñu ne chia lañ, am ñoo boo leen jàppale Ahmad Sharhi ñu ne wahabiya la wala ñu ne moom. Donc problème mu pas-pas la, ñun seen ñun jullit ñi problème mu pas-pas la. Ñaare ba tamit gars yi liggéey ci lu am solo ci xaajale leen, ci teqale leen, gëmloo leen tam ay intérêt yoo xamante ni tam ku ci nekk da ngay xool nu sa luy sa intérêt nga def ko. Musulman yi jàppale Israël mais ñoo gën a bari foofu. Amérique rek ngay tudd ak yenn pays européens yi, mais du pays européens yëpp am nañu ci d'accord ak moom. Espagne ak Irlande ak ñoom ñëpp ànduñu ak moom. Mais boo jëlee pays musulman yi, mën nga ne pratiquement ñëpp ànd, ba ci am na ay pays africains yu ànd ak Israël même suñ ko waxul. Donc ñu gis ne ñoom Israël dañ ko war a jàppale. Israël nag moom ñaari position dina tax moom affaire am gën a law, mooy Israël taayiwul ci projet bi benn yoon comme ni jullit ñi taayalee. Ñaareel bi tam mooy Israël tamit lépp lu mën a amal njëriñ ci yenn pays musulman yi ba ëllëg bu leen soxlaa jot leen te mu ngi leen koy amal. Loolu tam lu leer la. Ñenn ñi ci wàllu système défensif, gis nga waa Qatar temps yi lan mooy problème mu Israël? Waa Qatar dañ leen jox ñaata milliards ci seen affaire coupe du monde bi, Mais fi mu toll nii tey loolu moo fa andi coow li, ndax milliard dafa am ñeen ñu ko taxasee wet pour seen affaire publication beeg lu jëm ci yooyu yëpp. Ñoom la ko waa Qatar jox milliards yu takku la pour seen affaire coupe du monde, ñoo yor seen wàllu publicité yeeg propagande bi. Mais actuellement loolu moo fay problème. Donc Israël li mu mën a jëriñ pays musulman yi mu ngi ci, mais boo xoolee pays musulman yi entre ñoom amuñu benn coopération bu leen lié, même bu fekkee am nañ ay tour organisation, ay aussi ligue arabe, ligue mondiale islamique, mais yooyu mu ngi yem tout simplement ci wàllu enseignement bi. Te boo xoolee réew ma ko samp, idéologie am lay jàngale. Masalan tey rabita buñ lay jàngale, lay jàng idéologie wahhabiste, nga bëgg ko nga bañ ko. Daawal alamil islami bu Libi, c'est vrai que ñoom ñoo gënoon a yaatu njàngale, ñoo gënoon a yaatu la njàngale, mais di nga xam ne am na tuuti différence daal. Donc jullit ñi tey, man démb damay suivre lii benn réew Pakistan, ci depuis biñ xalaatee xalaat ñoom seen nucléaire yi ak ban façon nucléaire lañ am, mais dama mujj sax yéemu. Réew mel ne Pakistan ndeke moom li ñu soxla ci nucléaire li ci gën a jafe la am, muy jaww ji, jéeri ji, géej gi. Am ay tête de nucléaire yoo xam ne kenn xamul toll ndeke depuis 1965 wax fi ñu ko préparé, ni ñu ko defee yu yëpp, mu yéemu ak ni ñu amee doole ak ni ñu tiitalee Inde, ba fi Inde amee 130, ñoom ñu am fa 200 et quelques. Ak waxoon xalaat yi ñu amoon ba am ko, ma xool ñi ñëpp ba pare nag ñoom seen bopp. Li ci yéeme mooy ñoom bu leen neexoon nee nañ fa ñu nekk, bu leen neexoon ñoom fa ñu nekk mën nañ xëy def Israël doom ci lu matul benn waxtu. Te tey jii ñan ñoo ko jiite, ñoo ko dirigé, ay pro américain lañ. Donc jullit ñi aussi nañ waxante dëgg. Tey daaneel nañ Xadafi, daaneel nañ Moubarak, daaneel nañ Zeyna Abidin, mais tey bët mu ngi ci Recep Tayyip Erdogan, parce que jullit ñi bàyyiwuñ leen ñu am kilifa. Ñoom seen biir ànduñu, dañoo bari ay considération ci problème mu xeet, diine, xëccoo, wuute ci ay masala, wuute ci ay gisin, ba loolu jural leen lii mu leen jural. Man noonu laa ko gisee. Merci. Lii sa miraas bi, niveau académique bi, man boo ma waxoon groupe bu mu nekk sax may daw di fa dem.
Cheikh Ibrahima, jaar naa la bu baax, alhamdulilah. Hezbollah de xaw ma si stratégie si la ne, xaw ma daa néew doole de comme ni ngeen koy waxee, waaye daal xam naa ni mi ngi dee de fan yi moom sonn na lool lool lool, mi ngi ci ay jafe-jafe xam naa ni, ndaxte donte nag moom léeg-léeg du dëggal de, waaye gars yi te nasu wun de li ñuy wax, te nasu wun ko benn yoon. Li ñuy maanaam saa yu ne faat nan rek lu ci ëpp te nasu wuñ ko. Gis naa ñu dugal ko seen compte bi sax ba wax jaar-jaaram ak leen ko tuumaal ak lépp, te nekkoon ni te lañ ko doon waaj ngir faat ko. Gars yi te nasu wun de li ñuy wax di dawul si benn yoon.
Waaw, mu demee, maa ngi lay ziar. Kii doom Palestine ya, bu dee leader yi moom kuñ ci rey dañ lay rey moom. Israël du la topp fu ndaw di Israël seen Mossad la seen leader yi dem. Am nay leaderu palestinien yu ñu reyee yenn dëkk ay fii ba fan du ay Norvège, Azerbaïdjan ba ci Tunisie gi jamono OLP. Non, lay suivre ba dóor la bal kay, loolu kay amuñ ci problème ñoom. Waa Hezbollah am na problème. Man nag jàngatuma ko exact, ci samay jort laay demee rek, mais xam naa comme temps yi dañ doon warante ci seen problème mu njiit beeg yooyu, loolu dal na leen. Ñaare bi tamit mooy xam naa ne am na accord yu ñu signé ba pare mu nekk erreur bu metti. En tout cas daal ci moment de faible lañ toll. Ci ban façon nag xaw ma ko, mais moom fi ñu toll moom dëgg dëgg xaalatu dof la, xaalatu dof fi dëgg la nag, wax dëgg Yàlla. Xaw ma ndax dof la ci wàllu al askari wala ci wàllu tanzim wala yu mel noonu, waaye dof moom am na moom.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jamaatul islaahi bayna naas, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di nuyu ñi ma fekk ci bunt bi, Cheikh Ibrahim ci tiitaru xibaar yi Palestine, di ñaanal suñ mbokki jullit yi, suñ mbokki Palestine xaasatan fuñ mën a nekk ci àdduna bi. Xam naa ne korite nañ korite boo xam ne bu métti la, boo xam ne bu fekkoon ne li yonent Yàlla Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam ne jullit ak mbokkam ma benn yaram la, lu laal ci yaram bi ñëpp yëg ko, bu fekkoon ne hadis boobu rek jëfandikoo nañ ko, kon li am du am. Waaye jullit ñi kenn ku nekk waccee na moromam xeefeer yi, mu def Ca la ko neex. Kon nag amul koy mucc. Comme seetaanante nañ, jébbal suñ bopp yéeféer yi, bu kenn yaakaar ak mucc, ndax ñàkkaa jëfe ndigal moo ca jiitu. Yonente bi daf ñu digal ñu nekk benn. Amma Xisbullah naagu nañ lu bari, naagu nañ lu bari. La ci jiitu mooy wax dëgg Yàlla, kilifa gu toll ni Hassan Nasrullah ak ki ak ay qaid, ay collaborateur am yoo xam ne ñoo bokkoon bureau, bokk liggéey, ñu rey ci ñu bari, ñu rey ko. Boobu mooy premier njuumte, boobu mooy premier njuumte, mooy premier naagu. Ndax ku mel ni Hassan Nasrullah, bi guerre bi tàmbalee, fiñ ko xamee woon yépp waru foon a nekk. Mbooleem fiñ ko xamee woon waru foon a nekk. Loolu ci ñàkk a xam stratégie de guerre wala ñàkk a xam dayob noon bi la. May wax ne Israël fowuñ, caaxaanuñ, ci lañ nekk, ñoom ak ñi leen di jàppale, réew yu mag yi leen di jàppale, fowuñ, caaxaanuñ. Waaw, jullit ñi kay ak dëkkandoor yi Israël yi, ñoom ñooy fo, ñoo xamut ci luñ ne, xamuñ fan la ñuy teg seen tànk. Waaye Israël, négociation yi muy wax yépp tegut ko fenn. Moom xam na fi muy teg tànkam, xam na hadafam, xam na plan, xam na fi mu jëm, xam na fi mu jëm fii ba 10 at, xam na fi muy teg ay tànkam. Ñun kay jullit ñi ñooy foye seen àdduna. Waaw, waaye Israël ñoom foye wuñ seen àdduna, déedéet. Buñ foyee Yàlla itam day foye yonent Yàlla Muhammad, foye jullit ñi, waaye seen àdduna moom foye wuñ ko, moom caaxaane wuñ ko sax. Te jullit moo waroon a njëkk a nekk koo xam ne du foye àddunaam, parce que àddunaam bi ci lay jaamoo Yàlla, ci lay fàggu alaxira, ci lay jaamoo Yàlla, ci lay fàggu alaxira. Kon àdduna kenn du ko foye. Àdduna ku ko foye sax foye nga Yàlla, foye nga Yàlla. Waaye Israël ñoom caaxaanuñ, caaxaanuñ de, fowuñ, caaxaanuñ. Waaw, te dañuy nax, dañuy nax. Man xéeféer bu xelam gën a sotti xelam jullit ba mu koy nax, ci jamono ji laa ko gisee, waaye du jamono yonent Yàlla Muhammad. Waaw, xéeféer bu xelam leer ci àdduna, am taxawaay bu mat sëkk, jullit bi lompañ doyadi, fii ci jamono ji laa ko gisee, waaye mosul mën a am.